MFH Group presents to you our heroes, the men and women behind our success. These are our heroes. This is MFH Group. This is MFH Group. This is MFH Group. This is
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mamadou Ndiaye, dëkk Sénégal. Sénégal laa juddoo, fa laa màggee, fa laa jaxee sama jàng yëpp, jàng fa métier. Donc li ma bëgg a wax rek si sama ñëw fii Gambia, liggéey moo ma andi fii. Waaw, turu sama boss bu ñuy wax Jean Pierre Diatta moo ma andi, gëm ne mun naa fi ñëw liggéey, mu oolu ma. Waaye bi may ñëw fii dégguma anglais, dégguma anglais, olof laa dégg ak français, moom laa jàng. Waaye li ma gën a andi Gambie si moom la jógee. Waaw, ba tax na man sama childhood Sénégal foofu lay delluwaat baak, parce que def naa jàng fi ma war a jàng ba pare jàng, ma dem school, technique school, lycée technique school bu ñuy wax Delafosse, ma jàng fa théorie, ma jóge fa dem defi 10 years, maanaam 10 years of practical si workshop. Bi ma paree ma ibbi sama workshop. Bi ma ibbi sama workshop, may train ay xale, ay doomu jàmbur comme Sénégal rek, xale yëpp a jàng métier, ma leen di train ba sama boss gis ma, Mr Diatta, ñoo nekkoon together, moom mu dem site am, ma dem sama site, mu oolu ma, mu ne ma dañ ma soxla Gambie. Ma ne ko ah, man mënumaa ñëw Gambie ndax mënumaa wax anglais. Mu ne ma ah, ñëwal rek, di nga try, soo ñëwee rek, soo essayé rek di nga dem. Ci laa ñëw nag, jóge Sénégal ñëw Gambie. Ah, ma ñëw, bi ma ñëwee MFH, ah, wax dëgg Yàlla, nekk ma woon technicien laa woon, simple technicien laa doore ci workshop bi, LG Electronics, waaye turu MFH la, moom mooy branch bi bu mag bi. Ak bi ma ñëwee ba nekk simple technicien, am ñu nekk sama ron, waaye ñu diiru 2 at rek, ah, ñu promote ma, ma nekk chief technicien, yor ay xale di leen train. Ba léegi foofu laa nekk di liggéey MFH, fa laa amee samay soxna, am fa ay doom, am naa achievement yu mag foofu, am naa fa ay awards, am naa fa léegi 13 years, 2007 ak léegi is 13 years. Donc di ko sant Yàlla bu baax ak ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw, gëm ma, am yaakaar si man, di ma pousse, mooy sama collègue si. Donc bàyyi ñu ma benn yoon, management bi tamit am gëm-gëm si man, óolu ma, jox ma poste bu mel noonu. Donc lu ma bëgg a wax rek mooy xale yi xamante ne ñoo nekk ci kanam war a ñëw, lu ma leen di mën a wax rek mooy liggéey yombut. Gëm sa bopp rek moo wóor, nga gëm sa bopp, nga xam yaay kan, nga xam fi nga bëgg a dem. Donc ñooñu laa bëgg a waxal tey, parce que réew bi ëllëg ñoom ñoo ko yor. Li yor réew mooy jàng, jàng ak liggéey. Loolu laa bëgg xale yi def ko seen bopp tey. Muy 100 years, 200 years, nañu gëm ne mun nañu achieve lu ñu mën a achieve at anywhere nag. Du language, du language barriers, du ethnique, du race, du dara. Gëmal sa bopp, foo mën a dem ci àdduna da ngay dem ak sa bopp. Donc gëmal sa bopp ne yow mun nga àgg fi nga bëgg a àgg. Donc di gërëm nag sama boss Jean Pierre ak sama collègue yëpp ñi nga xam ne ñoo nekk di liggéey together. Donc awma lu ma leen fay because dañ ma gëm, óolu ma, andi ma ci place. Donc lu ma mën a rek mooy rafetal liggéey bi. Donc loolu daal mooy li ma bëggoon waxtaane ak mbokk yi tey. Donc di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal sama ay boss xam te ne ñoom ñoo ma dooleel, may ma doole, may ma kattan, jox ma xam-xam, parce que nekkoon naa level bu ndaw, waaye ñu jëlee ma fi yóbbu ma si beneen level bu gën a mag. Donc loolu dañ koy sant Yàlla. Su ma mënee wax anglais tey ngir ñoom la, dama koy wax, dama koy riit, dama koy bind. Donc loolu sant Yàlla la. Donc di sant Yàlla yëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sama ay jabar di ak sama ay doom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
MFH Group presents to you our heroes, the men and women behind our success. These are our heroes. This is MFH Group.